Mor Laax.
Waaw, ça va très bien.
Tey looy wax sa mbokku chauffeur yi nag?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, man Mor Laax. Tey laa egg si Touba nag, maa ngi fii ci Ndindi, waaye di ñaax sama mbokki chauffeur rek. Man Mor Laax dugg ba yorum réew, ndax man chauffeur dañuy sama xarit, ma bëgg leen, ñuy samay gaayam. Di leen wax ni def leen doucement rek. Waaw, yoonu Casamance ak yoonu Tamba ak yoonu Louga ak yoonu Kébémer, yoonu Dakar ak yëpp, yéen ñi ñëw Touba daal, def leen ndànk. Ku mën a bàyyi sa morom, xajal ko mu dem, nga bàyyi ko, di génn normal, bañ a double ci virage, bañ a njëkkante. Xam ne sëñ Touba moom ay mbiram dara jeexu ci, ne leen def ndànk rek. Waaw, di wax ni Sénégal, yàlla nu yàlla may màggalu jàmm ak salaam. Di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi te wér. Di ñaanal président mi nga xam si démb it moom it ñëw na Touba ziyaare si, yàlla may ko gudd fan ak wér ba mu yàgg ñëw fii moom it ziyaare si. Moo premier ministre am, di ko may Sénégal gépp daal. Di wax ni yàlla na nu yàlla may ndoxum jàmm ak salaam ci Sénégal gépp, lépp am dara du manqué, ndax Sénégal moom bu tool yi naatee rek xol yi naat. Yàlla na nu yàlla may màggalu jàmm. Man Mor Laax dugg ba yorum réew keex.